Waaw, loolu sax jege naa ko léegi ci wax, ndax dama la ni du la wàcc mukk.
Du la wàcc mukk.
Boo ko deful ci bis bi ni suba la, ak bi ñu xëyee suba, defoo ko, ab saraxa fa des.
Sarax.
Sarax la ci sarax yi. Loolu Waaw, ab sarax la ci sarax yi.
Mais da nga koy génne.
Nekkatul muurum koor na mu waroon a daraja ñu waroon a am. Dootu ko am. Sarax lay doon ci sarax yi, du la wàcc mukk nag. Waaw, ñu toll woon ci, defe naa ni nu muy toll bu ñu koy génne. Foofu lañ toll woon. Waaw, nu mu toll bu ñu koy génne ak ci luñ koy génne, loolu nag am na wuute yu bari, waaye ñàkk xam naa ñàkk a déggin da cee am. Ndax ka nekk ca Égypte wala Maroc, wax yañ koy génnee foofa, boo ko bëggee doxal fii day metti. Ay sax rek, ay nangam nangam, yeneen seen kii yooyu. Fuulu suudaani ak alfaasuuli yaa nangam nangam. Boo ko bëggee am fii day jafe. Kon mu gàttal ko ni kon dëkk bu ne la fa ëpp ci li ñuy dunde. Bëgguñu nag ngay dunde ceeb kilo 350 mbaa kilo 500. Muurum koor jot nga dem jënd kilo 200 di ko joxe. La ngay dunde ca nga koy génne. Kii itam mudd lay doon, mudd ñeenti saa lay doon. Da nga koy natt sa loxo ñeenti yoon. Ñii nee nañ 2 kilos bu tegal, ñii nee nañ 1 kilo 800, ñii nee nañ 2 kilos yu maye nangam. Waaye wuute gi daal bari na ci. Mais nag noonu daal lay doon, ñeenti mudd lay doon. Nga ñu génne ko. Bépp bopp bu ne ci kër gi nag.
Bopp bu ne.
Bopp bu ne ci kër gi, ka tukki sax. Te xam nga ni yaakaar nga ni duñ ko génne foofu, nga génneel ko. Noonu sunu xale yi ñu am yóbbu leen daara sax dañ leen di génneel fii. Wóor na ni sax ña nekk kokki moom dañ leen di génneel kokki, bu jotee sëriñ bi day génne pepp mi ñëpp natt, te xamuñu dara yëpp dañ ko defam déet. Bu ko defee ñun sax ñooñu sax dañ leen di génne waale. Loolu daal. Xanaa ma jox imaam xalifa rek.
Incha Allah su ko defee ñu daal.